أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو الهادي بمنه سواء السبيل، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di yéemu rek ci pas-pasi wahabiye yu bon yi ñuy tasaare ci biir réew mi, pas-pas yoo xam ne dara baaxu ci, ñàkk a yaru gu metti ak yab kilifa ak réere diine lool te defe ni yaa ca nekk. Li ci dajaloo ci ko wahabiyun yi xajul ci àdduna bi lépp, liñ ci jël bu ko àdduna bi ñëpp séddoo woon sax mu diis, ñoom rek nag ñu yanu ko. As mbooloo su néew waaye nara yàq diine ji rek. Daf ci am koo xam ne dafa bëgg daal, xam naa ñoom li ñuy wax tasawuf, te ñoom bu fekkonte ni dañuy dund lu gën li ahlu tasawuf di dund ci seen diggante ak seen boroom, ah kon ñu ni loola la. Waaye ñoom daal daa mel ne mbaax gi tasawuf di baax daal moom lañ bañ. Ñoom daal boo dee seet di diraasa te naxoo sa bopp, li ngay gis rek mooy ñoom li xew tey lu baax looloo leen neexul, te nag jóguñu pour def ko. Tey xanaa duñ neenal tasawuf. Am na ci koo xam ni dafay bëgg a rey nit ñi ci toog ci benn place wut ab lim ci turu Yàlla di ko tudd, loolu biddaa la, bis bi ne nga def ko. Te kat dañ ciy doon naan bu dee bis bi ne nga ko def biddaa lay doon, waaye bu dee tey nga ko def. Ñu ni daal seet nangam ci turu Yàlla yi nga jël ko di ko tudd, mooy moo xam istigfaar la, zikru daal la ñuy bañ, moo xam istigfaar la, moo xam salaatu ala nabi la, moo xam haylala la, moo xam tasbiix la, bu mënti doon, ñoom daal loolu lañ bañ ni toog di ko def daal, te bu waxtu wa jotee nga dikkaat def ko, nee loolu biddaa la bu bon. Léegi sas sa bopp ci turu Yàlla wala jeneen jëf ju baax ju mënti doon ci lislaam, nga sas ci sa bopp jaarale ko ci yoonu nazr. Nazr gi wolof di wax nisër, te nisër mooy loo xam ni waru la woon moos, nga ni nag man waral naa ko sama bopp ngir sàkkoo ko jege sama boroom. Nisër naa, daggal naa Yàlla ci waxtu yaatu wi ma may loo xam ne dama ko cay delloo njukkal, niki saa yu ma sëlmalee suba balaa 11 heures a jot daal nisëral naa Yàlla ci diggante boobu, te ba ma sëlmalee suba la ma faratay wàccoon, mënoon na maa dem tëddi nelaw, mënoon na maa dem di naani sama café mbaa ma dem doxi samay soxla, waaye daal daggal naa ca Yàlla diir boo xam ne danaa ca mën a toog tudd ko nangami yoon, jéggulu ko nangami yoon, julli ci yonentam bi nangami yoon. Bu ma jullee tàkkusaan it bala maa julli gee fas naa yéene diggante boobu ma defaat fa lu mel noonu ci waxtu woo xam ne Yàlla moo ma ko may. Ma seet ya nga xam ne neex na Yàlla, Yàlla bëgg na ko ci man, waaye yërëm ma moo tee mu farataal ko, man nag ma bañ a topp rek luñ la teggil rek nga teggi ko, ma ni naa ci jël loo xam ne dama koy nëbb. Lii dagan na, yonent bi nee na sax ku ko def bu Yàlla dogaloon waxtu ba nga waxoon ñëw ba faat te defoo ko nanga ko fay. Man nadara an yutia Allaha fal yutihu wa man nadara an yaasi Allaha fala yaasihi. Loolu yi xadis la wér boo xam ne wér gi sikki sàkk amu ci. Teewul nag ku ko nisarul loon, ku nisarul loon foofu dara, moom kenn mënta ñëw ni la war na la nga def fa leen. Yow mu fa deful woon dara kenn du la ko topp. Daa toll ak boo ko defoon am tuyaaba, ndegam Yàlla nga ko defal, waaye soo ko bàyyee duñ la bindal bàkkaar. Xëy na daal xaayatu la ngay am mooy tuyaaba joo mënoon a am te amoo ko. Nii la mbir mi toll, fii la tàmbalee, fii la yem, ndéeli ndéeli pusa àndaar. Léegi nag mbokki jullit ñun ñëpp nañ bokk seet sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diiru dundam gu sell ga, bis bi Yàlla farataalee ci moom julli ba bis bi mu wujjee boroomam, ñaata yoon La fi jamuj ci julli, bi maanaa sahwu, moo xam yokk wala wàññi. Loolu ñaata yoon la fi dal yonent bi? Ndax mat na ay 50 yoon yoo xam ne jamuj na ko, ñu sàbbaal ko, mu defaraat julleem. Mat na 50 yoon am ëpp na, bari na, mat 30 la. Ñaata la? Boo demee ci téere fiq yi, boo demee ci madhabu Abu Xanifata, nga seet téere yiñ bind ci madhab ba, seet façon jamuj yi ñu wax ni bu dalee nit ki nii la koy defare, nga wàññi ko, danaa bari. Nga ñëw ci madhabu Malik, seet téere yiñ bind ci madhab bi yi jàngale julli, boo juumee yi nga koy defare, façon njuum te yiñ la mën a wax ni la mën na laa dal ak bu la dalee bu ci ne nu nga koy defare, dana bari lool. Boo demee ci madhabu imam Shafii, seet téeréem yi ya cay jàngale, moo ki taalibe yiñ bind ci téere ya cay jàngale julli, bu ci njuumte amee, façon njuumte yi mën a am ci julli ak bu ne nañ koy defaree, nga wàññi ko, da nga am lim bu takku. Nga ñëw ci madhabu Ahmad Ibnu Hanbal radiyallahu anhum jamian, ñoom ak ña toppoon ca ñoom yi seeni taalibe, boo ci wàññi dana bari trop trop trop, daanaka xewe su la mën a wàññi ñaata la. Ndaxte ndax njuumte yooyu nekk ci biir téere yooyu, façon njuumte yooyu, benn bu ne bu la dalee nii nga koy defare, ndax yooyu yépp dañ koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne benn bu ne xadis bu wér moo ko saxal, am alquran ko indi, nga xamante ni bii alquran ni ku juume julli nii defare ko nii. Bu fekkee alquran ko indi, wan saar la ne? Bu fekkee xadis a ko indi, ci ban téere la nekk, kan moo ko soloo? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi yoon la mos a juum ci julli, juróom. Demal ci saxiixu Muslim nga seet ko ci juróomi yoon. Demal ci Zaadul Maad libni al Qayyim al Jawziya, juróomi yoon la yonent bi mos a juum ci julli. Anwaaxu sahwi wa sooru sahwi fi salaati, boo ko waññee ci madhab bu la neex, ëpp na juróom, ëpp na juróom. Te kenn ku nekk ci ñun bu doon julli ba juum sahwu façon boo xam ne bokkut ak ba benn ci juróom ya dalal yonent bi, na nga koy xala defare, day topp ab madhab ci benn ci almadahibul arbaa rek, wala nga indi madhabu juróomeel bu bàyyi ko ci keneen mbaa ci yow. Bu dee daa jóge ci almadahibul arbaa, ni ki koo xam ne ab xanafi la mu jële ci madhabu Abu Xanifata, mbaa koo xam ne maliki la mu jële ci Malik mbaa yi taalibe, mbaa koo xamante ni bii ab shafii la mu jële ci Shafii wala shawafii yi, wala koo xam ne xambali la mu jële ci Xambal wala ci Ahmad Ibnu Xambal wala kenn ci ay taalibeem, mbaa mu berul boppam seet leneen teg ko fa, mbaa keneen wax ko ku dul ñeenti ñooñu, loolu dong nga mën a am. Waaye mënu ko mënatu ca indi xadis wala aaya. Te ca lay defar julleem ci benn ci gisiin yooyu, te aw gisiin dong la, ca lay defar julleem. Bu noppee di banki baaraamam, astaghfirullah, tasbih, sàbbaal, daal di jóg ñaan dem yoonam, jàpp ni julli ga wér na céng. Boo ko noonu nag, ana fu ko alquran wax wala fu ko xadis wax, cooway bari rek, waaye du ko indi. Te noonu la faaw noonu nga def noonu, te boo ko defee julli gi wér, te loolu dong ngay mën a tax julli gi wér. Te ñaar mën nañoo juum ñen genn njuumte gi, kii di maliki, kii di xambali, ñu defare ne nu bokkut, ku ne defare nu bokkut ak na sa moroom defare, te njuumte gi genn la, te du tee julli ga baax. Waaye léegi lii bu ñu ko Yàlla nangulee, wahabi yi loolu rek nag lay bañ. Wahabi yi xam naa dana toog ba yàgg mu ne lu tax Yàlla nangul jullit ñi lii, te moo bàyyi woon ak ñun ñu seet ko ba xam. Waaye looloo leen di tëdde, raxma am fikum raxma unufikum, yéen ñëpp lii la Yàlla bëgg muy am. Bu fekkente ni gaa yi lii mën naa baax ci lu demee ni ki julleeg ni mu foore ci lislaam, nga xam ni julli ci lislaam mooy tolloog bopp ci yaram, jëmm ju ne na bopp ba demee ca jëmm ja ci importance bu mu am, nga xam ne bu ca dara sikkee jëmm ja sikk, bu ñu dindee bopp jëmm ja dee na. Noonu la julli mel ci lislaam. Ba noppi Yàllaa ko yonentam nangul ñu ci lii. Waaw, bu ñu demee nag ba egsi ci lu demee ni ki ay nazar nag, nazar naa tudd Yàlla nangami yoon, wahabi yu ne du fi amee, du ci dara. Te li nga xam ne Yàlla moom du nazar, Yàlla ko santaane muy farata, inna salaata kaanat ala al mu'minina kitaaban mawquutan.
Du lu ñu farataal wutal ko waxtu, nga mën caa wéyee loo xamante ni bii moom munoo koo delloo mukk lu dul ci nit ne yow képp, te kooko dub yonent te it dub saxaaba. Nga mën a def na Ahmed wax ba pare ni xiim xiimiral, maasale say mustaas mel ne dara xewut, fekk waa ja nga xamante ni bii dafa nadar ni na topp Yàlla, jël sëriñ teg ci kanamam mu koy jox ay azkaar yu koy jegele boroomam ak di ko sorile seetaane, nga waat wàcc xasar xann ni kii mushrik la, ni kii kaafir la, ni kii bidaa la. Damay jeqi rek xóotaay ak janaayu yàq gi wahabiyun di yàq diine te xam téyeguñu ko. Bari waa na lu waay toog di tontonteeg ñoom te fekk la mu bëggoon booba bu du toon ak ñoom ma nga toog yoru kurusam di def la ko sëriñam digal, te la ko sëriñam digal du génn mukk astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illa allah, ak yi demee ni ki moom nga xam ni lu lislaam indi la bëgg ko, nga xam ni cosaan li ci lislaam la bàyyi ko, Yàllaa ko santaane te doguwu ci, wutalu ko it ab kayfiya, xëy na wutal na ko heure. Yàlla bëgg ca lu bari ba tax mu ni yaa ayyuha alladina amanu dhkuru llaha dhikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asilan. Muy nekk ndigal loo xam ni xadi naa tax mu ñàkk nekk waajib ala dawaam, bi maanaa soo ko defee benn yoon rek wàcc na la. Lu demee ni ki salaatu ala nabi mënut a ñàkk ci dund, foo nga def ko, waaye boo ko defee benn yoon def nga farata ja li ci des. Léegi nag ñu seetlu ni am nañ heure yu bari yoo xam ne mënoon nañ cee def wuyu woote Yàlla boobu yi, donte lee lañ cee def du tolloog la bëgg, ndax alkathiru inda Allahi doomu aadama lott na ci amal ko zikran kathiran. Ya doomu aadama Yàllaa lay baaxee rek, xam sa yéene rek mu fekk si la ci, waaye kenn ku ne lott na ci def loo xam ne bu demoon fa Yàlla mat kasiir. Bu ko defee ngay niral, niral mooy lii de lañ ma sant, dëgg la mun ma ko, waaye danaa ca nekk noo xam ne ku ma ca fekk xëy na sax ree jàpp la, da nga ni kii kuus kuusam ji, waaye ñemewuma Yàlla ni jóg leen may bañ a jóg. Mbir moo xam ne fii la tàmbalee yem fi, wahaabi yu ni soxor lool, iñaan lool, tàng lool, ñu du fi amee. La doon mën a tax ñi ciy def ñëpp ñëpp am ci ak leer gu bàyyi ko, ak leer gu bàyyi ko ci xam-xamu lislaam bu leen ci mën a saxal, ñu fexe ba nëxal ni ñuy jànge ci lan, ci ayibal ñiy jàngale ak ñi bind téere di sëriñ, di leen sikkal. Imtisaalan li awaamiri seytaan, wéyal ndigali seytaan ya seytaane bindoon ca téeréem ba mu bindoo woon, ba mu tudde woon kayfa nuxattimul islaam, te wasaa'il yam ñu jaare bokk na ca nañ fexe ba dagg buum gi takk diggante sëriñ ak taalibe ci biir jullit ñi, ba te loolu mooy ayibal sëriñ sépp, ba taalibe dootu fonk benn sëriñ. Ñu daal di jóg ci noonu la ñu ayibale, te côté bu ñu dem nañu seet ka fa gën a foor rek ñu sam ko rek, sam ko. Bu ñëwee ci tariqa tijaan dañuy tàmbale ca cheikhana radiallahu taala anhu, Cheikhna Ahmad Tijaani, nga xam ne moom dayob li mu def mooy jàng ba xam li ñëpp di xam, ba jekku ko lool, ba ñëpp seedeel ko xam-xam, mu sax nag ci di jaamu Yàlla, topp nan la mën a fexe ba am ngërëmal Yàlla. Al ilmu qabla al amal, moom loolu la jëfe, am na ilmu teg sa amal, la ko Yàlla jàpp ndalal yankewal ko ci njub, mu ne ca ne ca ne ca ne ca ba ñam doy ñëw ànd ca ak moom. Tey looloot yàgg naa am, yàgg naa am mu amal ko. Bu ñëwee ca moom la ñuy tàmbalee di gas, di yàq, di ñaawal, di yàq, di wàcc ci. Buñ dugg Sénégal jaare ko pour yàq en tariq si Omar Foutiyou ñi nga xam ni kàngam la ca, yàq luñ man, wax ci Baye Niass, yàq luñ man. Maanaam daal ñoom fa mu gën a baaxee, gën a jàmbaare, foofa la ñuy tàmbalee yàq bi. Pour lan? Pour buñ mënee wàññi ñëpp génne leen ci lii ñu def ko, buñ ko mënul lu gàtt gàtt, ñi gàtt àlluwa ñëpp ñu wëlbati leen, jële dig leen ay tàndarma, dig leen ay financement, dig leen ay dig yoo xamante ni bii bala laa coonoo jot nga dem ba jot ca.
Digle yoo xam ne bala ngaa dem, bala laa alkoor dab dëgg-dëgg nga dem ba teg ci sa loxo. Man xam naa benn dëkk bu nekk ci Njàmbur, ci sowu Louga, góor gu baax, góorug Yàlla, gaañu na nag at yële, doonoon kilifa ca dëkk bu mu bokk, boroom xam-xam bu jub, bokkoon ci ab tariqa al qadiriya, liggéeyal fa Yàlla kamt lay man manam ak kàttanam ak la Yàlla dogal mu mën koo amal. Ba mu fa jógee, wahabi yu ñëw fa ruur ko, ruur gannaawam, ba ab taawam taxaw ci jàkk, nit ñépp teew, mu ni taaw ba ni: wépp fen woo xam ne sama baay tabaxoon na ko fii, danaa ko màbb. Te loolu la koy wax ngir rek kontaan loo wahabi yu ni kese. Su ko defee ñu naan waaw, mu'min xaqan, ku jullitee ngi nii. Waaw, moom tee bu baayam doonoonu yéefar sax mu suturaal ko, ndax dafa bokk ci pas-pasi lislaam, il faut nga xas yéefar. Abu Jahl, ana ku ko gën di kàccoor? Ana ku ko gënoon a kontor wootab yonent bi? Ana ku koy njëkk safara? Teewul bis ba doomam Ikrimatu tuubee, yonent bi dafa tere bu ko kenn xasati, ndaxte dana naqari Ikrima mi mu jur. Te yonent bi xam ne Abu Jahl fa mu jëm. Waaw, waa ji di taxaw moom baayam juru ko moom kepp, baayam a ngi jur ñeneen ci dëkk bi ñoo xam ne anduñoo ko moom yoon. Mu wax lu bon li ne fen wu sama baay tabaxoon. Waaw, moom kañ la xam ne baayam ay fen lay tabax? Bi baayam génne àdduna la koy doog a xam. Moom yeex na koo xam ni te moo suturaal baayam. Waaye loolu mooy bëgg-bëggu wahab yi. Boo gisee Muhammad ibn Abdul Wahab mi sos wahabiya bind téere bu mu tudde kitaabu tawxid, di ci indi ay yennati ay alquran yoo xam ne moom lay tegtaloo nee naay pour jàngale tawxid. Dem ba ci biir téere ba mu indi laay ji mooy: falamma aataahuma salihan jaala lahu shurakaa fi ma aataahuma fa taala allahu amma yushrikuun. Mu fexe ba indi benn, déedéet, mu bindi ko noonu. Ay taalibeem ñiy saraa téere bi ba ñëwee ci laay jooju, ñu di ko firi, bëgg koo firee indi benn xadis boo xam ne xadis mawdu la bittifaaqi jamii al umma sharqan wa garban. Ñëpp juboo nañ ci xadis bi mawdu la, lu ñu fenal yonent bi la, wax ko. Ñu xam ko, xamaaral ko ni jàkk, jël xadis ba firee ko laaya ji, te mooy suñ maam Awa ak suñ maam Aadama ñaari bokkaalekat Yàlla lañu woon. Mu wóor leen ni ay fen lañ, waaye gannaaw ñoom dañoo am benn hadaf baidul amad, benn hadaf boo xam ne dañoo bëgg mu gudd lool dugg ci biir diine ji, te mooy kilifa yi ñu gàkkal leen. Buñ gàkkalee Aadama ak Xawa ne ñaari musrik lañ, bokkaale woon nañoo ak Yàlla, da leen di permettre keneen ku dut moom suñ la bëggee gàkkal mu yomb. Te loolu day dëppoog la leen xam far santoon, te mooy buum ngi taqale diggante jullit ñi, taalibe yi ak sëriñ si, nañ ko yolomal mbaata ñu dagg ko. Waaw, bidaa mooy li nga xam ne moom la wahabi yi di gàkkale jullit ci àdduna si, naan di tudde ñoñ bidaa. Borom kitaabu taqdisul ashxaas fi fikri suufi la koy faral di wax naan ñoñ bidaa, ngay jëflanteeg ñoom di ci dugal ak yolomal ñoñ bidaa. Aywa, lu tax ñoñ bidaa? Ndaxte dañuy toog di tudd Yàlla lu bari kese. Yépp bidaa la, mais bidaa bu rafet. Te Seydina Omar ibn Xattaab taggoon na fi bidaa tagg wu rëy, jëfandikoo baatu ni'ma mi nga xam ni yajmaul maxaasina kullaha, comme mi nga xam ni bisa yajmaul masaawiya kullaha, ni'ma moom yajmaul maxaasina kullaha, lépp lu rafet rek mi ngi ci biir ni'ma. Seydina Omar mi dégg arab, di bokk ci kibaaru saxaaba, xam lu bari, muwaafaqaat yu bari Yàlla defal ko ko ci lislaam bi, yu bari lam ca waxoon Yàlla dikk ànd ca ak moom. Ci jamonoy alquran di wàcc, mbir ñëw, yonent bi diisoo, Omar joxe xalaatam, ñeneen joxe seen xalaat, alquran dikk dëgëral la Omar waxoon. Mu am ci ay taxawaay yu bari, yonent bi seedeel ko lum seedelul kenn. Mu fekk loo xamante ni bii mooy jullig naafila ci mbooloo, Wahabi yu nii xam naa ne foofu mereeti nañ Omar, mere nañ ko lool, weddi nañ sax ay waxam, te weddi waxi wahabi yee teguñu ko bi dara. Usaymin nguur soos yi nga xam ne ku jib kanam gi boo ko xoolee reeda lay jàpp. Am na lu ñuy wax alfaru, du ma ko leeral ci wolof nag, ku ko bëgg a xam nga ci arab nag yaa xam lu ñuy wax faru. Boo nee jàkk Usaymin te yàgg a gis, yàgg seetaan faru muy yàq téere, faaw sa xel dem ci boo ko waxee boo ko waxul. Comme ni nga xam ne Albani boo ko nee jàkk xam alxibtu, ni jàkk Albani xam xibtu, da nga faaw boo ko waxee boo ko waxul sa xel dem ci. Aywa, mu dee ñeneen ñi nag moom da ngay waaru, du ma ci bëgg a sori ndax taxu mu woon a jóg. Waaye Usaymin xam nga lu mu wax lii Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhuma waxoon, radiyallahu an Abdillahi wa an Omara, lu mu waxoon ni su ma faatoo ba ngeen rob ma, ni ngeen fa toog ab diir wét li ma ba ma xam sama ndaw yi sama borom di yebal ci man ñu di malaaka lan laa leen di tontu. Ni ngeen fa toog daal, bu ngeen ma robee bu leen ma rob rek daal di dem. Moom daa mel ne daa xamoon li bëgg a xew, waaye daal loolu la wax, bu leen ma rob rek daal di dem wacc ma fa, waaye toog leen fa lu toll ne loo xam ne mën nañ cee rendi gileem, fees ko ci, tojot ko ci, séddale ko ay saam ba mu jeex, na ngeen ko am sama fañ ma suule doog a dem. Xam nga lu ci Usaymin teg moo ne ñun d'accord ñu ak moom ci loolu, parce que loolu tegul fenn. Boo demee ci fi muy firee nee naay Riyaadu Saalihiin bu al imaamu Nawawi, loolee indi na ko ci. Réew a réew a réew a réew ba xamoo fay teg sa tànk. Loolu yi mu wax ci Abdullah ibnu Omar, xam nga lu tax ma wax ko noonu mooy mënut a wëlbati wax ji. Bu ngeen ma robee na ngeen fa ni dënn ab diir, mënu koo dindi. Su amoon benn wajuhu bu mu ko mënee dindi, da koy dindee noona ni nangam li ci jublu, nangam ak nangam, comme niñ def ci Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas, di saxaabi bu mag, moom mi nga xam ne moo daan bind téere ak ñaan gu yonent bi joxoon Xaalid ibnul Walid mu koy ñaan sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an sahabati ajmain. Ñaan gu yonent bi jàngaloon Xaalid ibnul Walid ni ko boo tiitatee guddi dee ko, boo dee tëdd na nga ko ñaan. Abdullah ibn Amr ibn al-Aas mu ni man dama ko daan bindal samay doom ña ca munta jàng, ña mën a jàng dama leen koy jàngal, ña mënta jàng ma bind ko takkal leen. Nga fekk wahabi yi mu ni takk gi mooy da leen koy bindal ci àlluwa, di leen ko sax takk ko ci seen baat pour buñ dee jàng àlluwa ji nekk seen baat bala ñu ko bàyyi dem taxawaalu bi. Xoolal ma yi fen yu tond. Moom du dañu ñi mën a jàng dama leen koy jàngal, ñi mënul ma takk ma bind ko takkal leen ko. Léegi ki mënta jàng bind ko takk kon mu nga def tooxi doona di. Dañoo xamul nuñ koy weddee ñu tey ba ñu ñoo fen. Waaye ni'matil bidaatu haadihi joj Sayidna Omar ja moom sallallahu alayhi wa sallam metti na leen lool lool, te loola dañuy mujj naan bidaa shar'iyya lugawiya la, waaye du shar'iyya. Lugawiya shar'iyya ku ko fi esi bidaa lugawiya, li bidaa lugawiya. Léegi te mbir ma nii la tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom dañ daan def buñ jullee gee ci weeru koor ba noppi, kenn ku ne da ngay beru def say naafila la nga man, noonu lañ ko daan def. Bis yonent ba beru fee di naafila, jekki-jekki am ay benn benn yu ko fa fekk taxaw ci gannaawam di ànd ak moom. Yonent bi at eggaleeg naafilaam, ñooñu topp ko ba mu sëlmal ñu sëlmal. Ëllëg sa ñu julleeti gee ba noppi, yonent bi taxaw fee di naafila weeru kooram, ñooñu dellu si, ñeneen fekk si leen, mbooloo ma yokk. Yonent bi waxul dara. Gannaaw ëllëg sa mu demeeti noonu, mbooloo ma gën a bari ba mat ñett mbaa ba ñeenti yoon. Bisum ñeenteel ba yonent ba mu sëlmalee ci jiite gee gi, daal di jóg ndànk duggub néegam ca pantre boo xam ne moo jàkka ji ñoo taqaloo. Gaayaat bañ defee seeni baaqiyaati saalihaat ba noppi, daal di dem fa mu leen jiitee woon ñaari fan yooyee mbaa ñett ya, ñu dem toog fa di ko xaar. Yonent bi léeg-léeg mu yërndu seen ñu toog di ko xaar, mu toog ca biir rek, tooga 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 toog ba ñooñu daal jàpp ni kii daal tey daal nutu ñëw, ñu dem ñibbi. Ca fajar sa bañ dajee ci jàkka ja, Ba ñu jullee ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: dara gis naa li ngeen def biig te mooy toog di ma xaar, dara teewu ma génn si nag lu dul bañ ñu farataal ko ci suñu kaw muy diis. Ba loola amee, li des ci dundam, bu dee tee naafila gee, kenn ku ne da ngay continuer naafila koor, ku ne da ngay naafila sa koor rek, sa naafila bopp, ba yonent bi jóge fi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñàkk gee def mooy sunna, ndax moom la fi yonent bi bàyyi, te it moo ko digle, moo ko digle ci isaara. Seydina Aboubacar diiru xilaafaam, kenn ku ne da ngay beru di julli sa naafila bopp. Kon nan lay mën a nekk sunna? Kon loo xam ne yonent bi dañ koo def ci kanamam mu dindi ko, dindi gaay sunna. Dañ koo def ci kanamam mu dindi ko, dindi gaay sunna. Kon ndax bu ko ca bawoon mu sax, kon sunna taqririya lay doon, sunna taqririya la. Léegi nag fële bi ñuy taarif sunna, waroon nañoo seet ba xam est-ce que waruñoo am sunnatul mahwi wala sunnatul xadfi wala nahyi. Ala kullin daal, yonent bi daal wax na bañ ba ko kenn defatu ko diirub li desoon ci dundam. Te it ba fa Seydina Abubakar nekkee ba dem fa jógee kenn defu ko fa. Seydina Omar dem ba jëmmi jamono, commencement xilaafaam, kuy naafila da ngay beru, ba jëmmi jamono mu dikk ci jàkk ji guddi, gis daal fu ne kenn beru fa di julli julli boppam. Mu xalaat ni waaw, ñii bu mu leen boole woon wutal leen benn ilimaan mu jiite leen, du fi gën nga defe ni. Comme ci njëkk a waxal kooka dana ko loolu mënta nekk, waroo koo def puisque yonent bi musu koo def. Waaye Seydina Omar ak kooka, Seydina Omar ak moom ba kooka nangu, yonent bi Seydina Omar ni ko kaay nga jiiteel ma leen. Ñu mu koy jiite, nit ñëpp di ànd ci gannaawam. Seydina Omar dellu si ci jàkka ji guddi, dégg waa ji di jàng, làmp yi tàkk, mu kontaan daal di ni'matil bidaatu haadihi, biddaa bii daal bu rafet, bu baax lool, bu tedd, bu sell, bu kawe mooy bii. Ba mu fi jógee moom Seydina Omar radiallahu anhu, Seydina Osmaan it wuutu ko, toog na ba guddi. Te na nga dem ci almughni wala alghunyatu li taalibi tariqi alxaqi nag, alghunyatu li taalibi tariqi alxaqi bu Cheikh na li taalibi tariqi alxaqi bu Cheikh na Abdul Qadir al Jilani, na nga ca dem, da nga ca fekk Seydina Osmaan ba mu ñëwee moom dani ba mu toogee ba guddi mu dégg jàkk ji riir, mu dikk fekk ñuy naafila, am ilimaan jiitu, nit ñi topp ci, daa ñaanal Seydina Omar ni ko yal na Yàlla leeral sa bàmmeel ba comme ni nga leerale suñu jàkka ji, ni ko ni'matil bidaatu haadihi, jaaraat ca feddali ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye muy ni fekk loo xamante ni bii am na cosaan ci diine ji, am na fu mu yemoon, nga def ca loo xam ni génnul nam meloon, lim baa yokku, loolu lislaam mosu koo bañ. Ab rakka nga jàng ca lu bokk ci alquran, aw saar wala ay aaya wala ay saar, lislaam mosu koo bañ. Waaye kenn mokkulul fenn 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 penku ak sowu fenn fu yonent bi masa jànge alquran Baqara ba minal jinnati wan naas ci benn rakka, yonent bi mosu koo def. Te it kenn mënut a jàng fu mu ko digle. Te Seydina Usmaan ibn Affaan a ngi nii daan na naafila, bu ñëwee ba ci witr mu jàng ci ab kaamil ba mu jeex, te ñeneen toppandoo nañ ko gannaaw bi di kenn aayewu ko. Naafila 100 rakka yonent bi mosu koo def, waaye kenn ñemewul ni biddaa la. Wahabi yi nag nee na boo ko bëggee saxoo day nekk biddaa, waaye pour nga am nga jaaw di ko def. Waaye loolu nga jaaw di ko def ji ban téere la nekk? Te kat Ibnu Taymiya moom nga xam ne man xaw ma li muy def da koo tëyul. Ah, loolu tax mu tudd Taymiya laa yaakaar, damaa dem li muy def da koo tëyul. Moo jekk te Ibnu Taymiya dinaa leen wax plan mooy dafa amoon problème ak ahlu tasawuf, daal di jóg nag lépp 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 lu tasawuf di def mu askan ko ci ñoom, daal di koy xaraamal. Même buñ ko jëlee ci yonent bi da koy delloo ci ñoom pour xaraamal ko. Maanaam dafa nekkoon ku koo xam ne dafa am lu ko naqari di saboter tasawuf ak li ci aju, moo ko tax mu wax yi mu wax ni yépp. Képp koo xam ne da ngaa def taasur ci Ibnu Taymiya faw nga bañ nit Yàlla yi, mënoo ci dara, seet ko.
Comme ni nga xam ni képp ku def ta'assur ci Xasanul Banna faaw nga bañ buuri àdduna yi ñu lay tëjee ko tëjaat. Waaye wahabiya moom nag ñemewul kaso. Mais Ibnu Taymiya tëj nañ ko kaso ñaari yoon. Yoonam mu mujj ca kaso ba fa la ca la faatoo. Tëj bu mujj bi li mu wax bañ tëj ko te boroom xam-xam yam mbokkal jamono ko tëjlu, dafa wax ni képp ku ni damay tukki ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tukki bi ngay tukki tukki mooy Yàlla la, bu la ci julli jotee sañoo koo wàññi, boo amul ndox sañoo tiim, ndaxte tukki bi daganut, ngay mooy Yàlla. Ñu femm ko mu bañ, ñu tëj ko ci kaso bi. Tëj ba metti yàgg ba mujj ay teeñ yu bari nekk ci yaramam, ñu wut lu ñuy wax zibaq, def ko ndomba ñëw ko takkal ko ko ci baat bi pour muy rey teeñ yi. Ba mu gaañoo ca pale ba fañ ko waajale laata ñu koy rob, wàcceel nañ ko ci ay kaamil, 80 kaamil ak benn. Te loolu ay góor ñoo ko wàccee, jigéen ñi wàccee nañ lu mat ñoom it ay kaamil yoo xam ne wàññi wuñ ko, ay góor ñi moom 81. Ibnu Kasir nettali na ko ci Albidayatu wa Nihaaya, boo demee nga fekk ko ci. Bañ ko dee robi, jaat gañ ko tegoon, jaat ga bañ ko teggee dañ ko tojat séddaloo ko, xaw may galen lañ ko def, xaw ma ay dañ ko yóbbu di ko ngeganaa yoo xaw ma, waaye daal jaat ga moom Ibnu Kasir a ko wax. Te Ibnu Kasir ci taalibeem yi ko gën a jege tey mag te am xam-xam lool, bind tafsir na alquran, bind yeneen, moo nettali lool yi. Jaat ga mooy dénk wi ñu ko tegoon di ko yóbbu, sàllaaw maa la ko wax, dañ ko fajaxoo séddoo ko. Xanaa léegi la barkeelu aay, xëy na barke daa jeex ci ca ñoom. Zi baq ga dañ ko daa am ku ko jënd, la mu ko jënd mat na 500 ci xaalis boobu. Moo lu mu koy doye daa teeña, déedéet teeñu, lu mu koy doye Ibnu Taymiya lañ ko takkaloon. Léegi nag ñu ñuy aaye Ibnu Taymiya moomu moo fi indi, waaye rëccu na ko. Ibnu Taymiya bu xam nga nit yi léegi ñi ci seen muuste gi am nañ xam-xam bu yees bu ñuy toxal ba nit bu faatoo sax bu benn qadiya amee lan moo cay xalaatam, mën nañ koo jéem a lu ñutu di ko xam. Xam ni fi ne nii Abdou Nasir, Jamal Abdou Nasir ci Égypte, qadaaya yi xew ci Égypte lu ci rayoom gaa yi ci wasaa'il yi ñuy dugg mën nañ ci jéem a luñ bëti pour xam lan moo ci rayoom. Xam naa ne buñ lu ñutu woon Ibn Taymiya la ma waxoon lu ci rayoom naan leen xanaa lakk. Léegi fataawi yu bari yi nga xam ni dafa am ay fot-fot yu ci bari, yu bari da cee am. Man dajale win wi rek laa leen bëgg a wax doog a taxaw. Niñ ko dajalee kat, benn naar daal bu feebaroon dëkk Saoudia di faju, booba Saoudia amuñu benn avancement ci wàllu paj, dafay bàyyi réew ma dem Beyrouth ci yeneen réew daal di faju, ànd ak benn doomam, benn naar ak doomam, te baay bi daa feebar. Ma ngoog léegi bu ñëwee ci dëkk daal laajte ba xam Ibn Taymiya mës na fee ñëw ak bàyyi na fi ay wax ak ci noonu la fataawi yi dajee. Moo tax it fataawa yi ak a ñoo reelu, ak a ñoo reelu. Léeg-léeg nga fekk ci yoo xam ne moom boo déggee lii rek ngay doog a xam, waaye ba ma jàppee ni Ibn Taymiya moo toog di ko dajaleel boppam, dama yéemu woon lool. Waaye ba ma jàngee, te boo demee ci muqaddima bi rek, silsila bu rëy boobu, boo jëlee muqaddima ba jàng ko, naar ba dana la wax na mu ko dajalee. Bu boobaa da nga xam ni lii mu wax jërte dóore sa doom ju ndaw, dañoo fabriquer ay masala rek teg ci. Te kat nee nañ jeexagul, nee nañ majmuwa yi jeexagul, waaye war nañ ko tahzib de. Li sëñ Cheikh Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi doon laajte, kañ lañ koy tahzib? Buñ ko doon tahzib moom xam naa ne du doon wàññi, waaye xasaf dana ci bari. Puisque boo demee ci xayaatu Xadir ba léegi nii Xadir a ngi dund pour Ibn Taymiya, ba léegi nii Xadir dee na bu yàgg, te noonu la ko waxee, mi ngi dund dee na bu yàgg. Léegi nag wax dëgg Yàlla man maa ngi mos la tuuti ci li ma xam ci wahabi yu ni ba léegi am na lu bari lu ma waxagul. Daanaka mën naa ni la daal asakay li ma ci xam joxe guma ko, bu doon fukk daal maa ngi ci benn ba nëgëni. Te nag saa yu nekk sama borom Yàlla daf may dimbalee may xam ci ñoom lu ma xam ne daal fu ma jóge du ma ko xam. Danaa faral nag di ñaan di jàng ka jàngaat wala yatuunaka bi masalin illa jinaaka bil xaqi wa ahsana tafsiran, jublu ci sama bopp sama diggante ak wahabi yuun yi. Waaye nag Yàlla ngi ma ciy defal ndam ak ndimbal bu baax a baax a baax. Ay nit ñoo xam ne kafuñu, réewuñu, kenn jeyu leen, kenn forcé woon, ñu wax ma ni ma tuutee tee ñu dem ànd ak gaa yi.
Ak ñoo xam ne demoon nañ, nee nañ ba commencé nar a téye seen loxo ci tasawuf, waaye bis ni ki tey bàyyi nañ ko, ndaxte lu leen leerul woon leer na leen, jóge ci sama baat su ndaw sii. Waaye nag maa ngi leen di wax noonu la, te nag maa ngi leen di wax ni la ma xam de waxaguma ko, ndaxte ba léegi li may wax nii du ma tiim téere. Pour ma may wax ci wahabiya di tiim téere, di xool, di firi, di wax, déedéet. Dama koo xam nii rek ci kaw jàng seeni téere ak nag ndimbalal Yàlla. Yal nañu Yàlla yàgg dimbali ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.